Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada. Alhamdulillahi ala kitaabi maa shafii al muzib al itaab sayidina Muhammadin xayril wara man xaadali xidmatuhu wa suwara. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey, di leen baal, di ñaan sunu borom boole ñu baal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Seydil Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóobu ci liggéeyal ko maami teet ja màggale ko, di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare baax a baax mboole waa Sëriñ YouTube Kennel Ahmadou, di wax ne ñu ngi tuub bu baax di gëj gee tàbbi, waaye tey ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci yóbbal bis bi, fas yéene ñu laayante biir ci suñu diggante jullit ak mbokkum jullitam, ci xew-xew bi nga xam xawoon na fi démb, ci xadis bi nga xam ci leen tënku rek, mooy xadis bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ni li mu waxal jullit ñi ni leen saxaabaam ya, du ngeen dugg àjjana mukk lu seen ngëm Yàlla dafa mat, waaye seen ngëm Yàlla moom du mën a mat mukk lu dul da ngeen a bëggante. Laa tadxulul jannata hattaa tu'minu wala tu'minu hattaa tahaabu. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxan jullit ñi, moom la waxan saxaabaam yi. Nii tamit nag jullit mooy dëgg-dëgg jullit mooy nga xam ni gëm na ni, mu ne ki gëm Yàlla dëgg, gëm ni bis penc maanaam mooy nga xam jullit dañuy mucc ci aw làmmiñam, waaye tam dañuy mucc ci ay jëf ci aw làmmiñam ak ay loxoom. Fa yaxul xayran aw min lisaanihi wa yadihi boobu. Mu ni ba tey jullit mooy nga xam ni nit ñi dañuy mucc ci aw làmmiñam, waaye dañuy mucc tamit ci ay waxam. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu nag ñu ngi ko mën a déggee ci wax ji nga xam ne démb am na koo yëkkati, te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk jàng rek waral ko. Sëriñ Tuubaa wax na ci tës ca Jawharun Nafis ni nit ki bu xoolee ab xaj kese jàpp ni moo gën xaj ba, nga xam ne xaj boobu moo ko gën a màgg daraja ci xaj boobu moo ko gën. Kon nit ki ak noo mën a mel ak noo mën a jàpp sa bopp war a tax nga jël nit ñi di leen suufal wala di leen xeebadil. Ndax Yàlla ba muy wax naan man maa teral doomu aadama, ñëpp la wax, wala xad karam naa bani aadama la suñu borom wax. Man Yàlla man maa teral doomu aadama. Doomu aadama bi mu ko waxee waxul doomu aadama bi juddoo ca ville ba, wala ko juddoo ca dëkk ba, wala ko juddoo ca àll ba, wala ko juddoo fu mën doon. Doomu aadama ñëpp la wax. Yàlla ne man maa teral doomu aadama. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, ma bind ko ci gën ngaa rafet di bindin, teral ko mu gënal ma ci lépp loo mas a bind. Ba ki nga xam ni moo tax Yàlla bind lépp muy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam nekk doomu aadama. Kon bu suñu borom taxawee teral doomu aadama, kon ñun ñi nga xam ni ñooy doomu aadama ñun dañoo war a xam suñu bopp, war a xam bu baax a baax li ñuy wax ak li ñu dul def. Ndax bu fekkee dañoo toll jamono joo xam ne jamono dafa réer, jàng ñu bëree bëri defatuñ ko, am ci ñoo xam buñ ko defee tamit jëfewuñ ko, waaye ñi war a wax ba tey duñ wax, ñi wut a wax rek ngay dégg ci télé ak rajo yi ñuy wax. Ba tax na yu bëree bëri di xew loo xam mën naa jur am toj penc, am toj pecc. Ndax ba àdduna di baax dëgg dëgg dëgg, bala ngaa dugg ci mépp mbir mu mënti doon, moo xam muy télé wala rajo wala lu mënti doon, da ngay dem def ci jàng ca ba xam ci lu wér a wér, ñu doog la caa jël. Waaye léegi nag ni ñuy jëlee nit ñi di leen ci teg mooy dañuy xool ne yow mii am nga buzz, nit ñaa ngi lay seetaan, nit ñi bëgg na la, dana la jël teg. Léegi ngay wax loo neex, def loo neex, comme li ndaw si wax démb ni ci wàllum civilisation yooyu, di ciy wax ci wàllum village waayeeg ak ñi nga xam ñoo féete ca kaw ga. Te dafa xamul ni Sénégal bu fekkee da nga koo xaaj ñetti xaaj, ñaari ak genn wàll yëpp ay village waa la, ñaari ak genn wàll. Foofu ñu jàppee ab ville muy Dakar, képp ku fa ñëw da nga faa ñëw ngir wut si doole, ngir wut si liggéey rek, wut sa daan sa doole. Li ngay wut bis boo ko amee da ngay delluwaat ci sa dëkk maam ya. Kon moom mi nga xam dafa jàpp ni moom foofu la féete, ba tax muy xas ñi nga xam ñoo ci des, jàpp ni amuñu civilisation wala civilisation àggul ci ñoom, kon moom mi ngi nax boppam. Ndax ñooñu mën a amuñu civilisation, lu mu gàtt gàtt ñoom ni leen suñu borom bindee fexe nañ ba noonu neex leen ñu bàyyi noonu seen bopp. Waaye moom mi koy wax ma nga toog xeesal ba weex tàll, sol la ko neex, toog di dal ci kaw nit ñi. Loolu kay nit ñi ñoo war dal ci sa kaw, ndax yow yaa deful lu neex Yàlla. Ndax Yàlla lay tere xeesal benn, da ngaa xees ba saw yaram rucceeku. Yàlla lay teg day tere ku yokk ay léttam, da ngaa teg ay létt ba muy wàcc. Kon kooku bu fekkee manque civilisation dëgg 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 la ñuy wax, moom moo ko yeyoo, ndax moo ko moom. Ndax ñi ñooñu muy wax.
Naan xaj na daa àggu ci ñoom wala nangam nangam, ñooñu ñoo ko gën, ndax ñoom boo demee yaa leen fekk ci li leen war a fekk, gisoo leen ci yooyu. Kon kay moom la waa àll yëpp war na ànd def délégation ñëw ba ci moom ni ko ginnaaw ñun amuñu civilisation, yow lan mooy civilisation? Ndax civilisation da ngaa jàpp ne mooy dem di roy tubaab yi, tubaab yooyu ngay roy tax nga yàq sab der, xeesal ko ba mel ne tubaab yi amaana am na ci ñoo xam ni na Yàlla xam doy na. Yow da nga jàpp ni ku leen royu rek kon yow da ngaa nekk civilisation. Loolu moo ñu réeral ñun Sénégal, moo ñu réeral fi mu toll. Moo tax man leen nit ki booy roy da ngay xool ñi ngay roy, nit ki booy roy da ngay xool ñi ngay roy. Am na ñoo xam jëruñoo def royukaay fii Sénégal, ndax ku jàngul xamul dara boo ko jëlee bëgg koo roy da ngay sonal sa bopp, sonal sa njaboot. Ndax lii rek mooy indi jéye yi am ci réew mi. Ndax ñii ëllëg suñu réew war na leen mën a soxlaal dara, ndax ñii war na noo mën a jàngal suñu doomi réew dara lu wuute ak lu duroog njàngaleem lislaam. Lislaam nee na bu ñu xeebante, yow ngay xeebaate. Lislaam nee nañ soppante, yow jàpp nga ni ku bokkul ak yow nu muy def baaxul wala moom civilisation matul. Kon ñooñu duñ mën a nekk roykaay cim réew. Kon daal li mu bëgg mooy kenn ku nekk gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax théâtre yi ak film yi nga xam dañuy tardeel képp, nga xam ne jublu ci dara lu yàq ndawi réew mi, nañ leen bàyyi te nekk yeneen yitte, bañ cee jël di leen roy wala di leen toppatoo. Bàyyi leen ñu def lu leen neex, ñun ñu nekk li ñu war a nekk. Mooy li ñu war a nekk mooy Yàlla teg na téere muy Alxuraan, teg ca sarte ni lii ku ci jaar di nga baax. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Indi ñu rasulullahi ni moo ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leen ni leen seen roykaay nii, lu mu def def leen ko, lu mu tere bàyyi leen ko, man maa leen ko digal. Am ñeneen mag borom xam-xam yi nekk fi, kenn ku nekk bind ay téere bàyyi fi di ko jàngale ci daara yi pour ñu mën cee góorgóorlu baax. Kon nan dellu ci njàngale moom te bàyyi ñii nga xam ni dañuy tardeel képp, xam ni nasaraan si rek la ñor, ñoo leen fii, ñoo leen ñor, ci ñoom lay roy. Te ñun royu ñooñu, ñun ñi ñuy roy mooy suñ mag ñu baax ñi leen roy, suñ mag ñu baax ñi leen roy, ñun royu ñu leen ñoom, ndax ñu amaluñu benn intérêt, jànguñu, amuñu xam-xam bañ leen di roy. Kon daal loolu moom mooy kàddu yoo xam maa ngi koy dénk waa chaîne YouTube yëpp, di wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ni lii ay kàddu la yoo xam ni yëkkatiwuñ ko ngir dara, waaye dañ ko yëkkati ngir fésal bu baax a baax li nga xam ni mooy xeexu tubaab bi fi amoon ci diggante xeex ci lislaam rek ba tey moo taxaw ba tey rek, ndax lii loolu rek la mën a nuru. Ndax en tant que nit ku ñuul, yow tubaab bi daan jàpp say maam, daan leen yóbbu, daan leen liggéeyloo, daan leen sonal, tey nga ñëw rocc sab der ba mel ni tubaab ya, toog di xas nag ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal. Kon loolu wane yaasu billaah, Yàlla ñu Yàlla musal. Kon ñu ngi jéglu baax di yoon fa kàddu ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.